Pas ñu jàpp liberté d'expression bëgg ko faagaagal. Nañu def très attention, parce que léegi li xew ci langue politique bi dafa am koy joteel mu xeeb la, jéggi la, dem attaquer sa wayjur. Barthélémy Dias, coow li ko fi toppoon temps yële wane na ko. Dañu jàpp baayam di ku baax, ku am expérience, yàgg servir le Sénégal en tant qu'administrateur civil, taf ko.
Gars yi, ziar naa leen. Gars yi, Sénégal amatul société civile. Ay civil yu am ay société pour défendre seen ay intérêt personnel ñoo fi ne.
Naby
Ndax Mame Matar Gueye amatul légitimité porter plainte benn doomu Sénégal ndax au mauvais comportement. Mame Matar Gueye amatul légitimité porter benn combat Sénégal fii, ndax booy dégle càngaay dee fekk nga set, booy porter combat yaa siy jiitu. Mame Matar Gueye, yaa fi porter plainte Mia Guissé, nga ne Mia Guissé moo ne na dugg, nga porter ko plainte ba pare ngay défendre Badara Gadiaga mi nga xam ne dafa toog télé publiquement, mu jël ay kàddu yu ñaaw teg ko ci kaw premier ministre du Sénégal. Ana éthique, ana morale, ana déontologie? Ku Mame Matar Gueye, dangay politique léegi, dangay politique. Il faut que ngeen assumer seen position politique, ngeen créer ay parti politique wala ngeen dem siège ci ay parti politique, parce que le système là ne marchera plus. Les Sénégalais sont conscients, les Sénégalais ont tout compris. Kenn mënatu ñoo nax, kenn mënatu ñoo manipuler. Li ngeen di def, di ngeen di làkkut ci ginnaaw ay société civile pour régler ay compte politique, te loolu mënatul nekk Sénégal fii. Yow, Sénégalais dañu laa nawoon, respecté la, ndax Sénégalais ñoo ne woon yaa ngi porté combat bu noble. Waaye bi nga commencé dugalante ak Kadim Xurum Xaq, da ngay politique léegi, te Sénégalais yi du fii lay leen di xaar. Démb bu ma gisee Seydi kii Birahim Seck, daf ma bett. Ma gis Birahim Seck di défendre Madiambal Diagne.
Naby Vision.
Ma gis Alioune Tine, kooku ma léegi comédien la, pas Alioune Tine moom comédien la léegi. Gis naa mu ne way Diomaye vient de créer xaw ma un opposant xaw ma sa waay bàyyi de caaxaan bi boo. Yéen da ngeen porter combat bu noble, sénégalais yi ngeen fi war a nekkal, ngeen nekk ay royukaay, nit ñi di xool si yéen. Bu Sénégal yëngoo ngeen taxaw, ngeen défendre Sénégal ba Sénégal taxawaat. Mais da ngeen di politique, da ngeen di comédie. Mame Matar Gueye, logique, morale, éthique ak déontologie warulaa permettre ngay défendre Badara Gadiaga, ndax Badara Gadiaga ñu ngi koy tuumal ci falsification de diplôme, te loolu yow sa combat dafa nekk loo xam ne yaa waroon porter combat bi ba loolu ñu leeral ko, ndax loolu bañ a amat Sénégal fii. Loolu moo nekk sa combat. Nan la ñuy def ba Badara Gadiaga li ñu koy tuumal mu leer, yoon teg ci loxom, ba ñu bu prochainement bu benn Sénégal def lu mel noonu Sénégal fii. Mais yow nga ne dangay défendre Badara Gadiaga. Ana éthique, ana déontologie, ana morale? Léegi nag da ngeen di assumer, vous êtes des politiciens. Dem leen créer parti politique wala ngeen dem def ay coalition wala ngeen dem ànd ak ñoom Barthélémy Dias, ñoom Bougane ak ñoom Pape Djibril Fall, ñoom Anta Babacar Ngom, ngeen créer ay parti politique, ngeen ànd ngeen politique, ngeen bàyyi société civile bi ngeen di mbuboo, ngeen bàyyi des Sénégalais responsables désintéressés qui peuvent créer une société civile et la mettre au service du Sénégal et des Sénégalais. Ay nit yoo xam ne dañoo teddee njaaxanaay, yemale ñëpp, pouvoir ak opposition, yemale couche yëpp. Loolu mooy société civile. Ngeen bàyyi seen caaxaan bi ak seen politique déguisée bi, ngeen bàyyi ko. Da ngeen di politique, li ngeen def ni politique la. Ndax Madiambal Diagne, c'est un politicien, dem na fi élection ñu duma ko. Badara Gadiaga, c'est un politicien, nekkoon na fi réew mi, c'est un politicien bu perte la, politicien bu perte la. Donc yéen da ngeen di politique, soutenez des politiciens. Société civile day teddee njaaxaanaay, yemale ñëpp. Yéen defu leen loolu. Bu dee Ousmane Sonko lu mu ko def baax na, bu dee ñeneen lu ñu leen def rek ngeen génn naan da ngeen di kii. Arrêtez tout ça là.
Naby Vision.
Salaam. Matar Gueye Jamra, borom kanam gu nar gi, gis naa ko démb cybercriminalité, mu ne dafa ñëw apporter Badara Gadiaga soutien am. Matar Gueye Jamra moo porté woon plainte Mbodja Mbaye pour propos contraire aux bonnes mœurs. Porte plainte Mia Guissé pour def naa la capitaine bi doo toog baax na dugg. Mu ne ñii dañuy yàq valeur nit ñi. Kii waa ji toog télé mu ne séquestré xale bu jigéen di ko yàkkataan, ñu arrêté ko pour propos contraire aux bonnes mœurs.
Nga ñëw nga ne da nga koy apporter sa soutien. Sa degré naa fekk moom xanaa confirmé nga ko dem ba àddina xam ko. Mais Matar Gueye Jamra, yow looy xeex? Penc mi ngay xeex, kàddu yu ñaaw yi ngay xeex, wala sa poste ngay xeexal?
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Tey dama jommi, tey dama toog bi ma gisee Mame Matar Gueye mi nga xam ne jigéen ñu baree bare ku ci jóg mu dal sa kaw. Barki démb bibis keneen ak keneen. Kii tey mooy défendre ab saagakat. Mame Matar Gueye kii, Mame Matar Gueye moo ñàkk jom. Xam nga tey Sénégal li may wax, àddina dafa toll kilifa yu bari, réew mi dafa toll mu weer leen. Tey ab saagakat lay défendre, saagakat Mame Matar Gueye ak liñ ko nawee woon teg ko kilifa, ndekete matu sax kilifa, kilifang la. Sénégal nag ndeysaan dafa toll bari ay kilifang yoo xam dañuy mureeku. Mame Matar Gueye ci la bokk. Kii amatul benn kenn koo xam ne muy musicien koo mënti doon ku mu porte plainte bu ko faale ndax amul jom.
Kon tey bu ñu mënee xool Forum Civil, Birahim Seck, Mandiaye Cissé, ay ñoom Mame Matar, ñooñu ñëpp, wallaahi man damaa gëm ne Sénégal ñoru leen, seen bopp moo leen ñor. Patriote yi ñu teg wax ci respect quoi, te defal xol yi, te xam ne bëgg du bañ day mere, bëgg du bañ day mere.
Naby Vision.
Te xoolal sa noonu démb buñ nangoo tey rek seen pexe moo sottiwul. Olof Njaay day wax ne ku sa noonu di ñawal boo moytu du la jot, wala ñëw bu ñëwee ëpp la. Olof Njaay day wax ne ku sa wujj di sërëm doo set. Moo tax mën na leen politique Ousmane Sonko bu fi yemee sax na neex, parce que ñun Sénégal yi lu ñu jàppoon gëm ko ndeke du loolu. Ñi yaakaaroon ne ñooy aji bëgg réew mi ndeke du ñooñu. Mame Matar tey bu taxaw di défendre Badara ba pare na moom mooy sàmm jikko yi. Loolu kooku man naka laay dugal temps bopp ne Mame Matar bi ku bëgg réew mi la. Ah, moo tax ñoo ñëpp weeru nañ lu Ousmane Sonko waxoon bu koy sàngoo deru béy. Billaahi ba léegi ñu ci pa ñu ngi mbuboo ay deru béy ne nekkuñu ay bukki, sa fekk ay bukki yu mag lañ. Chaque jour rek nga gis ko wane boppam. Mu mel ni télé bi ñuy wax TFM, damaa fàtte turu waa ji mu fa toogoon ne Macky Sall moo ko yebal pour mu toog ci TFM di ko défendre. Ngeen baal ma bu ngeen jàppee tur bi ngeen bind ma ko ci commentaire yi, maa ngi fàtte turu waa ji. Même plateau, même chaise bi mu doon toog foofu la Badara Gadiaga di toog. Te billaahi wallaahi Macky Sall bu ñu ko defoon mandat d'arrêt ci pays fu mën a nekk ci àdduna bi, lu koloon lu bëri day wàññeeku. Macky Sall bu ñu ko defoon mandat d'arrêt lu bëri wàññeeku. Barke alxuraan ko wax ji nag dafa am loo fay déggee, comprendre nga. Mais li mën a xam daal mooy ñun nag takk rajo yi continuer ci défendre procès bi, teg ko ci respect ak xam-xam. Buñ ko defee incha allah rabbi ñii di jéem yëpp dañu toog, parce que xam nañ ne mënuñoo gàllankoor projet bi. Lu ñu leen bàyyee réew mi ñu yàq ko 12 ans, ñu war a ñëw gouverner, commencé teg réew mi ci raay gi, ñoom ñu ne mukk du fi amee. Te seen bopp rek moo leen ñor. Lu ñu leen defal seen poste pour ñu noppi, wala poste ñu leen jox pour mu noppi, te loolu du am. Lu ñëpp bokk ñëpp jot ci delloo àll si réew mi si réew mi. Loolu la ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, loolu lañ ko toppee ba yàlla daf mu jot si nguur gi tey.
Naby Vision.
Kon am na yoo xam ne ça ne passera pas. Je vous remercie.
Convoqué Badara Gadiaga bi leeral na lu baree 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 bare. Masque yaa ngi wadd benn par benn. Ñi daan mbubboo société civile yépp ndekete ay politiciens la. Ñi daan mbubboo politique, ñi daan mbubboo société civile ñépp ay politiciens la. Xoole ci ginnaaw li fi xew, ci ginnaaw li fi Macky Sall def, dootuma ko baamu, ñépp yi xam nañu ñaata nit la fi Macky Sall rey, ñaata nit la fi Macky Sall tëj, ñaata nit la fi exilé, ñaata nit la fi torturé. Ñi kenn gisu leen. Mais tey Badara Gadiaga cybercriminalité, boo xoolee ay Birahim Seck Forum Civil, Moundiaye Cissé ma nga fa, paa bi bind na, Alioune Tine, Mame Matar Gueye moom dégg ngeen ko li mu wax, moom leer na naññ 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 ni opposant la. Danoo war a sant ci convocation Badara Gadiaga bi parce que leeralal nañu sunuy adversaire. Ñii duñu ay société civile, ay opposant lan. Mame Matar Gueye, yow dangaa far ba ñëpp xam ne dangaa far. Régime bi ba mu fi ñëwee ba nëga ni mosoo wax ci ñoom lu baax, mosoo wax ci ñoom lu baax. Léegi yow da yow lu ñaaw ngay xeex, ay saaga ngay xeex, ay xaste ngay xeex, ay lu ñaaw ngay xeex. Badara Gadiaga chaque vendredi mu taxaw ci plateau bi wane reewande gu mat sëkk, Saaga Ousmane Sonko, wax wax ju teggine, maanaam wax wax ju ñàkki teggin. Tey nga ñëw di ko défendre. Yow kon yow leer na la ni yow Mame Matar Gueye, yow politicien nga, maanaam ay valeur ñoru la. Su la ay valeur ñoroon, Badara Gadiaga wax ju ñaaw ji mu wax, doo toog di ko défendre. Li ma ci gën a metti, nga naan ñii nan def attention parce que man kese maa fi troisième âge, ay jeunes fi nekk. Waaw, bëgg a wane ni kon am na beneen souffle bu bees bu génn, loolu nga bëgg a wane. Waaye nag lii bettunu, parce que président Diomaye ak premier ministre Sonko bi ñu ñëwee dañ ni OFNAC dañ koy tas, AACT ak SOS yii yëpp société civile bi xaaj bi fa la nekkoon, am fa ay poste di fa liggéey, ñu leen di fay. Maanaam AACC bii mu tas, société civile bi xaaj bi fa la leen Macky Sall casé woon, ñu leen di fay chaque fin du mois. Tey bu ko tasee, seeni intérêt moo menacé wu. Lii du lu bett. Soo gisee Birahim Seck bu waxee, da nga naan ab opposant mooy wax. Birahim Seck dafa xaacu wax ba nga ni xanaa kii ab opposant la. Dem na ba naan booy wax xamal li ngay wax, waaye bul xam li lay tontu. Bëgg a wax ni Badara Gadiaga dafa wax lu kii, Amadou Ba dafa wax lu ñaaw, Badara Gadiaga tontu ko. Birahim Seck noonu la waxee, moom dafa def parti pris, dafa far, kon nekkatul société civile, parce que ku dégg ni mu waxee, Badara Gadiaga la faral. Moundiaye Cissé aussi ñëw na ni dañuy xeex ak yelleefu doomu aadama yi. Paa bi Alioune Tine bind na, Mame Matar Gueye gis ngeen ko. Waa yéen li fi def, li fi am jamono yi ci ginnaaw, 2 at ci ginnaaw, fu ngeen nekkoon? Mosuma leen a gis tribunal, mosuma leen a gis ñu convoqué nit ba ngeen génn def lii ngeen def. Kon am na lu xew loo xam ni Sénégalais yi xamuñu ko.
Naby Vision.
Nii ngeen mànkoo nii coiffé Badara Gadiaga, ànd ak moom ñëw taxaw buntu cybercriminalité. Yéen ñii ma lim, muy Moundiaye Cissé, Birahim Seck Forum Civil, pa bi Alioune Tine moom gisuma ko waaye bind na, ak Mame Matar Gueye mii. Li ngeen def nii du neenu neen. Même beneen waay ba bind na, Babacar Ba, Forum des justiciables, moom itam bind na. Babacar Ba, yow OFNAC nga nekk, OFNAC lan la nommé? Non, AACT lan la Macky Sall dugalan di la fay. Kon yow ba nga génn société civile yàgg na, parce que yow AACT lan la dugalan Macky Sall di la fay. Maanaam nag lii du lu bett, parce que ay ONG ak ay association yoo xam ni nguur a leen daan dundal, nguur gi ñëw ni léegi man dundalatuma kenn, loolu moo leen metti. Alioune Tine taxaw na fii ni nan ma jox man ma dem régler ji sama kii bee, xaw ma nu mu tuddati, 3D xaw ma lan. Pa Alioune Tine wax na ko, toog na télé wax ko, ñëpp di ko dégg, mu ne nan ma jox xaalis, na ma Diomaye ak Sonko jox xaalis ma dem ci sama kuréel. Yéen ñi ñëpp tey bu fekkante woon ni Diomaye ak Sonko xëcc na leen di leen jox xaalis pour seen ONG yi ak seen association yi, kon heure bi yéen ñëpp yéen a ngi naan Badara Gadiaga dafa réew. Waaye comme que mbaqus mi ngeen daan am amatu leen ko, moo tax ngeen fippu. Waaw, waaye nag Mame Matar Gueye, yow alhamdulilah rabbil alamin, léegi affiché wu nga, ñëpp xam na ni opposant nga, parce que rôle opposant nga def, da ngaa ñëw taxaw faral Badiaga, fa faral Badara Gadiaga, di tirer ci opposition, di tirer ci pouvoir bi. Te yow da nga ni woon wax ju ñaaw ak wax ju bon ngay défendre. Badara Gadiaga taxaw ci plateau yi di xaste, di saaga, di teg, di ñàkkee waruma nit ñi chaque vendredi, nga ñëw di ko défendre. Waaw, mii nii nag masque yaa ngi wadd benn par benn. Convocation Badara Gadiaga bi, li ci feeñ moo bari, li ci feeñ moo bari. Mais nag alhamdulilah, ban leen yàgg nañ leen a xam, waaye leer na. Xam nga dañ daan laam-laamee, waaye leer na. Société civile amatul Sénégal. Ku fi dul Seydi Gassama, ku fi dul pas Seydi Gassama, yéen ñi ci des ñëpp ay opposant ngeen. Seydi Gassama kese moo fi société civile. Waaw, waaye société civile boo xam ne da nga naan liberté d'expression, yéen ñi ma lim fii, muy Moundiaye Cissé, Pa Alioune Tine, Mame Matar Gueye Jamra, li Badara Gadiaga wax Sonko, na leen ko wax yéen, na leen ko wax, comme que da ngeen ko rafetlu, na leen ko wax, wala mu wax ko seen doom. Yéen ñi ñëpp tey jii ku ci jàkkaarloo woon ak yéen saaga ko, ngeen daal di koy porte plainte ni dafa def injure publique. Te yow Mame Matar Gueye, ku la saaga woon nga porte ko plainte. Birahim Seck Forum Civil, ku la saaga woon nga porte ko plainte.
Naby Vision.
Mu Ndiaye Cissé ku la saaga woon nga porté ko plainte. Léegi nag Badara Gadiaga di saaga Ousmane Sonko, ngeen ñëw teg ci seen tànk ni liberté d'expression la. Xam ngeen ni lii du liberté d'expression, waaye nag feeñ ngeen, ay politiciens ngeen.
Vidéo bu gàtt rek ci paa bii ngeen seen ci digg bii, paa bii nga xam ne ku ko dàqa tappale ci Sénégal gisuma ko. Li muy xeeñoo, li muy lim diwoo dara la ci xeeñoowut. Xam naa sama waa ji dana waxat ne ma yow ma Mame Matar Gueye da nga aay ci moom, waaye du question ne que damaa aay ci moom yooyu, mais Mame Matar dafa mën a tappale, mën a tappale yoo xamante ni doo sax yow comprendre. Léegi Jamra lan lay xeex? Jikko ak ba ak yëf yi jibaam lan, jikko yu baax yi ak lan soo ndoonay mag ñi ak diine. Léegi diine l'islam fan la ci saaga bokke? Saaga bi la ko borom xam-xam yi di décortiquer, dañ lay boole infraction yi mu boole moo bari. Fen la, wax ju ñaaw la, wax lu dul dëgg la, nangam ak nangam ak nangam. Léegi Mame Matar Gueye mii moo jékki-jékki nit solu gàtt mu daan ne ko dama la yóbbu ci yoon. Léegi nit saaga kilifa réew mi wala ka topp ci kilifa réew mi wala kilifa ci biir réew mi mu taxaw parce que kooku neex ko moo daf koy défendre. Man de bu ma doon kenn na def lu dul yoon nga pelante ma, bala maa pelante laa lay pelante, parce que yow ñii ngay pelante ñoo la gën fop. Tappale gën nga naa fex bu bona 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 bon sax. Yéen seen bañ gii ngeen bañ Ousmane Sonko, Yàlla bu mu leen sax nag génn ci seen diine yi ngeen gëm wala mu weddu leen Yàlla mi ngeen gëm. Ndax man kat lenn li man xanaa bañ nga xaboo jëxlin bañoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mam ba xol ba fat taj ba daray leer, daray leer ci yërmande Yàlla mënu ko gis. Foofu àgg ngeen fa la ngeen àgg fu ko raw. Parce que nit sax mën nga koo bañ te du la tee nga ànd ak sa sago ba noppi reste ci sa ay principe, mais bañ ñita bañ ñita bañ ñita bañ nit ba la ngay daan wàccu nga tim ko di ko lekkaat doo yëg yaa ngi lekk sa wàccu. Loolu musiba la, te bu na la woon lan nga ko bañee doo teg lenn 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 lu nit wala lu xel mën a nangu ci taabal ji. Seen naafiq man de li leen dal yërëm naa leen ci tam musiba dal na leen. Waaw, Jamra ak ma Samba ak ma Demba ab tappalekat bu bona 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 bon nga bërki dem boo njaay dem nga fii ne da ngay ànd ak ñi sàcc alal réew mi, yàq réew mi, yóbbu réew mi fii mu nekk te nangu leen ci débat. Muy det Sénégal bi nga xamante parce que fi mu àgg benn réew Afrique mosu fa àgg. Nee na Sénégal mooy réew mi ëpp det ay bor ci adduna bi, te diggante bu gàtt la ko nit ñi leb, te ña ko leb danañu ko fuuf fuuf. Ña ñu daan lebal sax daan ne Sénégal leb na nangami milliard te ña ko leb xamuñ fu ñu ko dugal, te dañ leen ko waroon a wax. Cun biir réew mi ñu def fi ay audit, ñu leb xaalis bu dul jeex ci sunu tur, ay génération génération war koo fay na ko fii xëdde. Gouvernement bi war a ñëw, war a mën a liggéey, war a mën a fay ay salaire, war a mën a continuer état bi. Nangu leen dugg ci débat boobu lu dul naan da ngeen di jël ab saaga kat naan deen ko def star. Tàkk-tàkku mboob la rek, dana dem wuyu ji ngeen yuxoo ko mu neex ngeen delluwaat seen kër. Fa Abdou Nguer mujj fa lay mujj. Gis ngeen ak dëgg moom boo ci nekkee ci suuf lay commencé jëm kaw di benn benn di mette ka neex, ngeen di góorgóor ba yegg.
Naby Vision.
Mais li wér te wóor moom ay tappale boo ci nekkee lu jaay ga jaay ga neex tàkk-tàkkul moom la naan mër rek jeex. Gunge ngeen ko yuuxu na dem na, man xuma ñibbi na xuma ñibbuut sax, mais ana Abdou Nguer def leen ko fi woon. Fi ngeen mujj yéen a ngi seeni jabar ak seeni doom, bàyyi boy leen tay leen tàcc ñuy saaga. Kon na leen di saaga, ku ci saaga daañu la yóbbu ci yoon, ku ci def lu dul yoon daañu la yóbbu ci yoon, parce que nag mënuñuy traqué ñun jàpp dañoo ànd ak pouvoir bi, ku ci def lu dul yoon ñun la nipp ba noppi di bàyyi ñaneen, te li ñee def moo gën a moye fopp yéen li ngeen def. Mame Matar Gueye moom naafiq la, xeexut benn ONC. Est-ce que sax ONC yii ngay xeex man day comme que waa APR léegi dañ xam dañuy tuumaal gouvernement ba noppi naan est-ce que, waaye mën naa jëfandikoo baat boobu, yow est-ce que sax bokkoo ci ñooñu, parce que am nga ak ñoom jàmm lool, te ñooñu ku leen mas a xeex amoo ak ñoom jàmm.
Salaam salaam gars yi, Pape Matar Gueye laa gis mu kolu mel ni ko am problème mu baat. Pape Matar Gueye may ñu jàmm. Yéen a néeg la borom ma say fanaan nga ne ñun patriote ñu lañu war a tëj, ñun ñooy saaga sëriñ si, da ngay fen. Soo ko waxee waxoo dëgg, naa feq nga te mag warul naa feq. Yow instant bi xam nga lan moo la waroon? Kër ga, jàkka ja, jumaa ja, sa kër di jaamu Yàlla, lépp li nga def ci musiba Yàlla jéggal ñu ko. Bu dee ñun ñoo la dese nag dara du la day. Yoo xam nga ñu fu ñu la làq dèjà soriwul. Sa kanam gi mel ni kaasu ataaya. Pape Matar Gueye regleel nga mel ni dunq ginaar, sa kanam gi mel ni fer à passer. Pape Matar Gueye bañu yow dañoo yóbbante parole nag si ku sell ki pour ñu waxal la ko, mais du la moom du la tontu de, ñun ñu ndaw ñi ñun ñoo lay tontu. Pape Matar Gueye génnal si ñun, sa kanam gi mel ni baaraam.
Réglé ta nga def sa bopp bi ni nga mel ni ko am problème mu baat, génnal suñu.
Gars yi di wax rek ci lu baax, barke Maam Cheikh Fall. Paa bi gën a réew ci Sénégal, paa yi réew, paa yi bi ci gën a nday réew laa la wax, Mame Matar Gueye la, moo ci gën a réew, doomu xaram la. Yow paa boo xam ne yow ba nga dawee xottee ko ba léegi sa intérêt képp moo tax ngay wax, toog fii naan li xew ci nguuru Jomaay ñun fi tëj 1960 ba léegi mosu fi am. Yow paa yaa mën a fen. Yow fi Macky Sall nag foo nekkoon?
Naby Vision.
Ak fi keneen fi tëj. Yow bu fekkoon maanaam li nga doon man nga ko te doonoo fenkat, heure war ngaa janoog ñii di xotteeku ne leen xee gémmiñ day wax jàmm, su ko defee xoolal ñoo xam ne waxal nga Yàlla. Waaye toog ci plateau yi di dul di dajale dafa ngeen mos di nga toog te kenn du ñàpp saxul. Yow li la bay sax xam nga lan mooy procureur, barke Alxuraan kenn heure war naa fekk ma jàppale sa cokkali ba war ko dindi ko seen wi ci doomu xaram ji.